Ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Macron, ginnaaw bi nga xamee ni Français yi ñu ngi leen bëgg a jëlee fi nga xam ni moom mooy ca Niger, génn na moom tamit def ab déclaration. Ban approche nga am ci déclaration bi nga xam ne def na ko?
Xam nga, président bu France buy discours daf may fàttali Nicolas Sarkozy bi mu ñëwee fii Sénégal. Da ngay constater nettement manque de respect bi mu am ci Africains yi. Njiit réew France, da ngay remarquer manque de respect bi mu am ci Afrique, continent bu Afrique ak Africain yi. Ñoom, ñun ñoo yor seen koom-koom te dañu ñuy wan ni ñoom ñoo yor suñu koom-koom. Ñoom ñoo ñuy xamal institution, ñoo ñuy xamal la bonne marche d'un état, ñoom ñoo ñuy xamal état de droit, ñoo ñuy xamal nu ñu mën a doxale doxalin wu sell, doxalin wu jub, doxalin wu màndu. Macron respecté wul Africain yi. Façon discours bi nga xam ne moom la tenir, que bu dul woon France ak taxawaayam, kon nëga ni Burkina Faso ak Mali existe ñu. Mais c'est faux. Ñooñu dañu existoon laata colonisation française di am, te ñooñu dañuy nekk ay état ba ilaa yawmi diini, dañuy nekk état. Kenn mënu leen tooñ te nekk état, te fokk mu nangu. Gis nga ñoom, xam nga bala ma ñooy jàpp ñu naan attaque bi Poutine def Ukraine dafa ñaaw, wala Poutine dafa bëgg a dugal loxoom ci Afrique pour jongante ak Français yi. Mais lan moo tax Poutine attaque Ukraine? Parce que ñoom ñoo fekk ci réew yu bokkoon ci Russie, nekk ci seen benn kuréel, bokk ci seen benn sous-régional, ñu ñëw indi fa seen i ay jaxase, ñoom waa OTAN. Ba Zelensky mi nga xam dañ koy orienté di ko manipuler, fekk si leen moom fépp ni day génn Russie pour dugg OTAN. Et ñoom du ñu bañ réewu Afrique yi nga xam ne gis nañu ni dañu leen di manipuler, di leen use, di naan seen deret. Du ñu xool partenaire bi gën ci ñoom, ñu ànd ak moom. Mais chinois yi, seen partenariat moo gën a baax foofu. Russie, la même chose. Buñ ci séentee lu mel noonu. France moomul Afrique. Fokk mu nangu ni colonisation amatul, wala mu taxawaat publiquement ni ñun ñoo leen not ba léegi, parce que ñun ñooy contrôler seen économique. 500 francs bi nekk Tchad ak 500 francs bi nekk Cameroun ak 500 francs bi nekk Sénégal, même billet bi, même valeur bi, te xaaju ñoo niroo. Tey su ma la ko wanoon, da nga naan li ñetti 500 yu bokkul la. Effectivement, ñetti 500 yu bokkul la, mais yépp franc CFA lañ ciy bind. Français yi toog dañuy yettal billet yi ñuy jëfandikoo. Bu leen neexee créer ñu pièce 200, bu leen neexee créer pièce 250, bu leen neexee créer pièce 500, bu leen neexee créer seen 1000 francs wala seen 2000. Un jour viendra ñu créer benn billet 25 000, parce que créé woon nañu fi billet 2500. Di def lu leen neex ci xaalis boo xam ne ñun suñu koom-koom la, suñu moomeel la, ñu teg ci seen loxo. Sidiki Keba mos na ko def, dem France di jënd ci benn supermarché, génne billet franc CFA di fay. Ñu ni ko duñu ko jël. Mu ne yéen da ngeen ñuy fonto, yéen a defar xaalis bi, yéen a ñu ko imposé, yéen a ko moom. Franc CFA lañ ci bind. Ma koy jaay France, waa France ni bëgguñu ko. Kon mbalit ngeen ñuy jox. 500 wu Sénégal bi ñu bind franc CFA, boo demee Cameroun bi ñu bind franc CFA ci 500 am, boo fa bëggee jënd, ñun la amu fi, kenn du la ci jaay. Français yi séparé ñu ci wàllu notel. Tey Gambie di dem ak dalasi, di ci génn bu baax. Mauritanie di dem ak ouguiya, di ci génn bu baax.
Guinée.
Guinée di dem ak xawma Chili la tudd xawma, di ci génn bu baax. Nga dem Turquie bi bokk ci réew yi gën a développé tey. Monnaie am dafa woyof, amul solo, mais mu ngi ciy tabax lépp lu mu bëgg a tabax. Parce que léegi monnaie, c'est international. Mais système bi quand même bi Burkina Faso bëgg a jël moo leen tiital ci wàllu monnaie. Fexe bu duy keesu réew ma ci xaalis bi ñuy def échange, muy xaalis moo international yi, euro ak dollar. De ce fait que lépp lu dugg ci réew ma, ñu jëfandikoo ko billet réew ma. Lu réew ma soxla pour jënd ko bitim réew, jëfandikoo ko dollar ak euro. Mais France sax noonu lay def. Même France noonu lay def. Léegi ñu bëgg ñoo not benn noteel boo xam ni existence Afrique moom dafay faatu. Ñu bëgg indi ak noonoo. Président bii nekk Nigéria tey ak grand boubam yi nga xam ne daa ëpp lool. Yow taxaw tem ni faw mu faagaagal Niger ak lu mën di xew. Et puis li doy waar ci Macron, il est vraiment trop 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 seytaane. Trop seytaane waa ji. Xam nga lu mu jëfandikoo ci baat bi, mu ni Mohamed Bazoum, nga xam dañu ko fal démocratiquement, mu bokk ci ethnie minoritaire ca Niger. Gis nga terme bi mu utilisé, dafa bokk ci ethnie minoritaire ca Niger. C'est-à-dire que mu ngi gëmloo waa Niger ni leen Waa ji du question démocratie ak politique.
Dañ koy néewal.
Mais da ngeen a bokk ci xeet woo xam ne bàyyiwu leen ci Niger, moo tax ñi ci des xeeb leen. Essayé nañu ko ci Guinée, mu échec ak Cellou Dalein Diallo. Ñu ni pël yi ñoo ëpp doole fii. Gis nga xeexoo yu mu fi indi, am na moment yoo xam tout était Yàllaa ci def ndox mu sedd, sinon kon xeexu xeet am Guinée. Macron demaata ci discours am bi muy recevoir ambassadeur am bi ñu dàqee Niger, daf ni un président démocratiquement élu appartenir ci benn ethnie minoritaire foofee ca Niger. Loolu waxu kilifa la.
Kàddu bu doy waar la.
Loolu waxu kilifa la. Waa Niger waxuñu waxu ethnie laa wax. Président bu incapable pour satisfaire askan wa, ñuy couper seeni courant ak seeni ay ndox, ñu continuer di ndóol, seeni ay doom di immigré Sénégal di dagg si ay we, nga leen di fay 200 francs. La ñu ni moom la ñu bëgg a soppi, ndax réew moomu moo am ci wàllu ressource loo xam ni mooy taal courant ba nekk ca France. Loolu la waa Niger demandé. Nigéria moom osé naan fi mu doon jaayee courant Niger daf koy coupé. Tey am na ay villes yu bëri yu nekk Niger yoo xam ne amatuñu courant parce que dañ doon alimenté woo ci Nigéria. Te quelle honte!
Sa moroomu africain.
Te yow Niger gi ngay jéem a coupé courant, moom mooy alimenté courant bi tàkk France. Quelle honte! Ñu foog ni dañuy xeex ak soldats yi. Fekk na waa peuple bi tey ñu ngi bëgg a dee. Am na réew yoo xam ne am na ay benn benn famille yoo xam ne Niger amatuñu lu ñu lekk, ñu ngi commencé souffrir. Mais embargo yooyu du jàll. Parce que ñoom bu ñu tëjee frontière bi, Burkina Faso dafa frontière ak Niger, Mali dafa frontière ak Niger, Mauritanie dafa frontière ak Niger, Algérie dafa frontière ak Niger. Frontière Algérie moo gën a yaatu. Te Algérie moo leen ëpp ay infrastructure ak ay moyens. Te ñoom li ñuy lëkkaatloog Algérie dafa bëri ci wàllu mbandu gaz yi li leen lié ñoom te Nigéria ak Niger bokk ci. Dafa am solo de telle sorte que bu leen Français yi poussé ba ñu taal ko, billaay Nigéria gu foog ni day ñëw Niger faagaagal ko, ci moom lay gën a metti. Parce que moom déjà Nigéria dafa am doole pour faagaagal Niger. Mais lan moo tax waa Boko Haram tëgg ko pendant des années? Boko Haram di dugg ci benn village, rey nit ña fa nekk ñëpp. Boko Haram ñëw ci benn école ba ay jigéen doon jàngee, ñu ñëw enlever plus de 90 jeunes filles, yóbbu leen ci àll bi, violer leen, may leen ci seen biir, ñu soppi leen ay xawma seen muurukat yooyu, tëddee leen ci àll bi. Ñu am ay doom. Pendant des années ñuy soog a négocier pour ñu libérer ay benn benn ci jeunes yooyu. Am ci ñoo xam ne nee nañu sax bëgguñu libération bi, dañoo bëgg ñoom des foofu parce que am nañu jëkkër ba am ay doom ba noppi. Te dañu leen a fekkoon ci école ñuy nekk ay jeunes filles, ñu enlever leen, yóbbu leen. Moom Nigéria du lijjanti loolu balaa muy attaquer Niger bi nga xam ne réew bu moom boppam la, parce que def na coup d'état. Waaye léegi nañu attaqué Gabon, beneen coup d'état amaat na. Léegi nañu attaqué Burkina Faso. Coup d'état kenn rafetlu wu ko. Mais état, c'est pour le peuple. Peuple boobu bu demee ba ñu coup état boobu, peuple boobu di manifester contentement am, war nañu laaj état bi nan la doon doxee. Xalifa, caaxaan baaxul. Macron li mu bëgg ci Afrique, bu africain yi amul fulla. Et puis Nigéria sax moom c'est un pays anglophone. Même bokkee CEDEAO, Ghana aussi pays anglophone la. Ñoom waruñu bokk anam vision ak rythme bi nga xam ne moom la France bëgg a doxee. Mais nag États-Unis aussi dafa am ay intérêt Niger yu dafa menacé wu, te ñoom dañu am mainmise Ghana, dañu am mainmise Nigéria. Donc affaire bi États-Unis la ak France. Mais wax naa ko sama benn vidéo, billaay moom lay waxaat: guerre bu tàkkee diggante CEDEAO contre les quatre pays de la CEDEAO, muy Burkina Faso, Mali, Guinée ak Niger, apocalypse lay nekk. Xoolal, apocalypse lay nekk, àdduna bu tukki lay nekk, parce que Afrique gi féete sowu jant ci la yàqu ba faw, parce que bañante gi fi nekk dong ak terroriste yi fi nekk dong.
Dafa doy.
Doy na sëkk. Waaw, du ñu lijjanti coup d'état yeneen. Mohamed Déby mi rey baayam toog palaasam, duñ ko lijjanti. Li am Gabon, Omar Bongo dee, doom ji ñëw Ali Bongo ni may toog, duñ ko lijjanti. Mais français yi naw la wuñu africains yi, Xalifa, malheureusement.
Mais également, est-ce que nekkul jouer boobu lay jeu boobu noonu lay bëgg a def ci diggante CEDEAO ak ñi nga xam te ne ñoom mooy Niger, maanaam affaire ethniciste mu bëgg a jaxasee ñi nga xam te ne mooy CEDEAO ak Niger?
Du jàll. Parce que jéemoon na ko Côte d'Ivoire, parce que Côte d'Ivoire affaire yi dafa commencé woon ci affaire ethnie. Rébellion force nouvelle juddu fa. Coup d'état am fa. Tey Alassane Dramane Ouattara mii nekk njiitu réewu Côte d'Ivoire, bi fa Henri Konan Bédié nekkee daf ko dàqoon.
Bundu xatal ko. Comme nii ñuy def Ousmane Sonko tey Sénégal lañ ko defoon. Ba ñimeetu la teg tànkam Côte d'Ivoire. Henri Konan Bédié bi Robert Gueï defee coup d'état daaneel Henri Konan Bédié, fekk moom mu nekk États-Unis. Il a parlé en anglais. Xam nga lu mu waxoon? Ni li am Côte d'Ivoire du coup d'état révolutionnaire la. Il est grand temps lu mel ni am fa. Kon coup d'état ci at moomu mu nekkoon ak ki ko dàqoon ca réew ma. Coup d'état boobu daganoon na, mais bii am tey nii daganul, parce que ki ñu coup d'état copain am la. Moom Alassane Ouattara moo waxoon ni coup d'état wu Henri Konan Bédié demande sociale la. Bu ko kenn woowee coup d'état révolutionnaire la. Li am Côte d'Ivoire am fa ba ñu rey fa Robert Gueï par résistance bu Laurent Gbagbo. Afrique de l'Ouest yépp ak France envoyé fa ay forces foofu ci Côte d'Ivoire. Ñu fekk Laurent Gbagbo ci bunkeram ak jabaram, jàpp leen, vilipender leen, photo leen, yóbbu leen CPI, ñu setalaat leen. Après bi mu demee ba mu dal, mu ñëw force nouvelle gi doon teg dawal Côte d'Ivoire, mu baab leen ba ñu jàppale ko, mu gagné élection yi, mu trahir leen. Est-ce que Guillaume Soro ñu mën a teg tànkam Côte d'Ivoire?
Déedéet.
Non. Yenn saa yi sax fii la doon jaar Sénégal. Mais léegi ñi du fee nekk, ñi ñu sax ñëw Sénégal, parce que xam na relation ñaari président yi.
Ay doomu ndey.
Mais trahison yooyu ay benn benn njiit réewu Afrique tànn tàmm, mais muy waxu caaxaan. Yow tey ngay attaqué coup d'état bi nekk Côte d'Ivoire, te nga salué woon coup d'état wu Robert Gueï ci Henri Konan Bédié. Alassane Dramane Ouattara nag, ñun du ñu ay xale yu du ñu ay liir nag. Yooyu noonu ñu ngi koy fàttaliku.